أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ko kennal, di toroxlu ci kanamam, di jullee ko sëlmal ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, julli gu ëmbaale njabootam gi ak saxaabaam yi ak képp ku leen topp si njub ba yawmal xiyaam. Ni ñu ko junjoo démb ci suñu audio yu mujj yi, doon wax ne comme ni ñu ko baaxoo di def bépp xew-xew bu jublu ci ñi fas ci yéene waxtaanee ki nga xam ne bu ñu tuddee xew-xew ba tudd ko. Kon ñi fas ci yéene waxtaanee lenn ci càllala gi Maam Maaram Mbàkke bokk, Maam Balla mi nga xam ne mooy way juru Maam Mor Anta Sali, di way juru Maam Mor Anta Sali, di way juru Cheikhul Xadim. Su ko defee ñi dañuy faral di baaxoo di wax ne yi ñuy waxtaanee day daara la, maanaam waxtaanu daara lay doon, waxtaan woo xam ne ki dina ko mën di copier di ci bind, waaye du nekk waxtaan woo xam ne da ngay xool yenn yi nga xam ne siiw na ñi di ko tudd nga di ko waxtaanee. Waaye yooyu xale yu ndaw sax boo leen ko laajoon xam nañ ko. Lu mel ni kenn ku nekk rek su doon maam Serigne Touba ñi ne yoonu géej gaag dem ndaram gaag yooye, mel na ni xale yu ndaw sax boo leen ko laajoon dinañu ko xam. Kon dañuy xool li nga xam ne dina yitteel dong daara biy jàng wala kiy gëstu mu mën koo toxalee. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala, turam dëgg-dëgg mooy Muhammad, ñu tuddee ko Ahmad, Ahmadou Bamba Sàlla, Ahmadou Sàlla, ca Saalum, dëkk bu ñu tuddee Bamba, far nit ñi naan rek Sëriñ Bamba, waaye Ahmad Sàlla, Muhammadu Sàlla moo doon turam ka ñu ko tuddee. Kooka doon jàngalekat boo xam ne bu siiwoon la ci Saalum, ci dëkk bu ñuy wax Bamba, doon jàngal Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali tuddee ko Sëriñ Touba mii. Kon turu Sëriñ Touba bi ci gën a dëgër mooy Muhammad la, doomu Muhammad. Lu tax doomu Muhammad la? Mooy Maam Mor Anta Sali mooy Muhammad la tudd. Muhammad moomu di Maam Mor Anta Sali di doom ci Habiballah. Habiballah ay Maam Balla. Maam Balla moom di doom ci Muhammadul Xayri ay Maam Maaram Mbàkke. Muhammadul Xayri mooy Maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram Mbàkke di doom ci Habiballah. Habiballahi moom mooy Maam Balla mu mag ma. Waaye Maam Balla mu mag mi ñu tuddee Maam Balla mi jur Maam Mor Anta Sali di doomu Muhammadul Kabir. Muhammadul Kabir di doomu Saïd, Saïd di doomu Xusmaan. Ñoom nag seen maam ji nga xam ne sa la ñu càlloo mooy Alxaaji Cheikh Mbàkke. Alxaaji Cheikh Mbàkke, Alxaaji Cheikh Mbàkke mu ngi dëkkoon Fuuta Toora, mu ngi bokk ci giir gi ñu tuddee Alu Moodi Nalla. Alxaaji Cheikh Mbàkke nag mu ngi jóge woon fii ñu tuddee Fuuta Toora, ñëw fi ñuy wax Jolof, ci dëkk bu ñu naan Ngéeneen. Ngéeneen googu nag fa la juddoo ki nga xam ne mooy maam Habiballah. Maam Habiballah moomu nag mooy wayjuru maam Maaram. Danañ ci ñëw, maam Maaram moomu danañ ñëw ci ay mbiram. Waaye bi nga xam ne Alaaji Seex Mbàkke ñëw na fi nga xam ne mooy Ngéeneen ci Jolof, ci biir Jolof googu fala Habiballahi mii di wax mi ma wax juddoo. Habiballahi moom nag mooy wayjuru maam Maaram.
Bi mu ko defee, bi mu tuxoo ñëw fi nga xamante ni moom Maam Maaram jógee Jolof ñëw dëkk buñ naan Ñangeen ca Gébbal. Bi mu ñëwee Ñangeen nag, fekk na fa ku ñuy wax Buur ba Ñang, mu may ko rakkam bu ñuy tuddee Xaram Ñang. Ñu ne mbokkam la, waaye ñu ne rakkam la, Xaram Ñang. Xaram Ñang moom nag mooy woy juru Maam Maaram. Kon Habiballah mi woy juru Maam Maaram moo jógee Jolof ñëw fi nga xamante ni mooy Ñangeen. Bi mu ñëwee, ku ñëw Buur ba Ñang may ko rakkam bi ñu tuddee Xaram Ñang. Xaram Ñang moom nag moo jur Maam Maaram, Maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram moom nag, boo ko xamul, moom la ñu wax Muhammadul Xayri. Kon soo xoolee bi ma waxee ci maami Sëriñ Tuubaa yi, bi may lim ba ci Habiballahi, Habiballahi moomu mu mujj moomu moo jur Maam Maaram Mbàkke. Habiballahi moomu nag mooy ki ñëwoon Ñangeen, Buur ba Ñang may ko rakkam bu ñuy tuddee Xaram Ñang, mu am ci Maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram nag mooy Muhammadul Xayri. Maam Maaram mu ngi judd ci fii ay xëchin, mooy 1111 ca gàddaay ga, 1111 ci gàddaay ga. Maam Maaram kon Jolof la juddoo ci ron way juróom wi ñu tuddee Habiballah ak soxna Xaram Ñang. Bi mu demee ba mata dal jàng, dafa jógee fii ñu tuddee Jolof ñëw Kajoor, ci dëkk bu ñuy wax Tabilang. Tabilang moom nag fekk na fa ku ñuy wax Maam Masamba Njaay, Maam Masamba Caam. Maam Masamba Caam di boroom xam-xam boo xam ne bu siiwee woon ak njàng. Mu doon boroom xam-xam boo xam ne bu siiwee woon am njàng la, bari ay boroomi xam-xam yoo xam ne jaaroon nañ fa, ku ci mel ni Maam Cheikh Makhtar Ndumbe borom Kokki. Maam Maaram dajoon nag moom ca daaraay Sëriñ Masamba Caam. Waaye ku ñuy wax tamit ma Lamin Saar mi nga xam ne moo dëkkoon Caareem, mooy sañcoon Caareem, moom it daje nag moom ca daara jooja. Maam Maaram Mbàkke nag foofu la fasante kóllëre ma Lamin Saar. Maam Maaram Mbàkke nekk na fa diir bu yàgg. Bi mu jàngee li nga xam ne mooy funoon yi nit di jàng ba noppi, yore woon liggéey bi nga xam ne moo doon liggéeyu kër ga ca daara ja, yoroon dundu baag yépp. Moo tax keroog bi muy ñibbi, sëriñ daara ba dafa ne dee yiw ba dee dem na Mbàkke, maanaam yiw ma dem na Mbàkke. Sëriñ Masamba Caam mu ne yiw ma dee dem na Mbàkke. Ma Lamin Saar nag, suñu ñëwoon ci jaar-jaaru ñu ñu def ba dëkk Mbàkke Bawal ak sañcu Mbàkke Bawal ci Maam Maaram Mbàkke, incha allahu rabbi dañ ci gis histoire bu baax a baax a baax. Maam Maaram bi mu jógee Tabaling Tabilang daa di jëm Jolof. Bi mu demee Jolof, dafa sanc dëkk bu ñuy wax Mbàkke Saalaga. Bi mu sancee dëkk bu ñuy tuddee Mbàkke Saalaga, ci la takk njëlbeenu soxnaam soo xam ne mu ngi tudd Xawañang. Xawañang moom la njëkk denc ci soxnaam. Xawañang moom ci la am Ibrahima Xawañang. Ibrahima Xawañang nag mooy maami waa Mbàkke Dimbu. Mbàkke Dimbu boo gisee ñu wax loola mooy Ibrahima Xawañang moom dafa nekkoon jàngalekat bu alxuraan ak xam-xam, bu daan jàngale toog soroon dimbu ga nag far ñu tuddee ko Mbàkke Dimbu. Amaan na tamit ci soxna soosu ñu tuddee Xawañang ñaari doomu jigéen, kenn ka di Astu Mbàkke. Astu Mbàkke mooy maamu, mooy yaayu Ahmadu Astu Mbàkke mi sañcoon Xaafe, mooy ki sañc Xaafe.
Ñetteelu doomam moom Maaram Mbàkke, maam Maaram Mbàkke, ci soxna si ñu tuddee Xawa Ñang, amoon na ku ñuy wax Soxna Mbàkke. Soxna Mbàkke moomu ñu koy wax Soxna Xawa Ñang mooy maami Khaly Madiakhaté Kala. Naka noonu maam Maaram Mbàkke takkoon na soxna ci ñu tuddee Farimata Sekk, muy ñaareelu soxnaam. Farimata Sekk moomu nag mooy yaayu Ahmadu Farimata ak Corno Farimata. Naka noonu moom maam Maaram Mbàkke takkoon na soxna si ñu tuddee Soxna Buso. Soxna Buso moom nag mooy waajuru Ahmadu Soxna Buso mi jur maam Astuwaalo. Maam Astuwaalo moomu nag jur maam Jaaratullaahi. Kon nga gis ne maam Sëriñ Tuuba moom ñaari wàlla la bokkee ci Mbàkke gi ak mbusoobe gi. Su dee mbusoobe gi fii la bokkee, ndax ki nga xam ne mooy maam Maaram bi mu takkee Soxna Buso, Soxna Buso moo jur Ahmadu Soxna Buso, mu jur maam Astuwaalo, maam Astuwaalo jur maam Jaaratullaahi. Waaye amoon na tamit ku ñuy wax Sayer Soxna Buso. Moom Soxna Buso amoon na ku ñuy wax Sayer Soxna Buso, muy maami Sëriñ Mandumbe. Naka noonu takkoon na tamit ku ñuy wax Soxna Mbay. Moom maam Maaram Mbàkke amoon na soxna suñu tuddee Soxna Mbay. Soxna Mbay nag mooy yaayu maa Abdu Soxna Mbay, maa Abdu Soxna Mbay. Naka noonu takkoon na soxna soo xamante nii dañ koy wax Aysa Njaay. Aysa Njaay mooy yaayu Seynabu Mbàkke